Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndimbal la lay ñaan Faal, yërmande dooley biir Faal ak bite.
Barki Maam Sara Fall. Kon mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare, di nuyu mbooloo mépp rek, di sant bu baax a baax ci xéwal gi ñu sëriñ bi def ñu daje buntu kër Cheikh Ibrahima Fall mi, sëriñ Cheikh Jëmm di xalifa Maam Sara Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Mu mel ni dañ fi ñëwoon indaale liggéey boo xam ni murid Touba Amérique yi ñoo dajaloon jël seen liggéey di ko tàbbalal sëriñ bi. Liggéey bi nag, sëriñ Famara Samb ànd fekk jëriñ Cheikh Faye ñoo fi tase doon ko indi liggéey bi. Xam naa bu ñu gaaralee kaddu yi, sëñ Famara dana wax nu liggéey bi toll ak ñu si jàpp yëpp. Di ñaanal Serigne Cheikh Jëmm mu yàgg fi loolu, di ñaanal murit yi nga xam ni ñoom ñoo jàpp ci liggéey bi, saa borom gën leen kattanal te yokku leen. Te liggéey bii nga xam ne def nañ ko, mu mel ni gis nañ ci yokk, ndax la ñu indi woon daaw faaw xa nañ ko ren. Mu mel ni loolu la sëriñ bi di wax ni murit moom day mel ni liir yëre daawam du ko jot ren. Kon ñu gën a xam ne sëriñ bi moom lii nga xam ne somb na ko mooy liggéey bu rëy bii, ñun rek la ko war a àndal, ñoo ko war a defal. Kenn ku ne jàpp ni dërëmam ak li mu indi sëriñ bi moom moo tax sëriñ bi def liggéey bii nii, ndax sëriñ bi moom la koy jariñ ci boromam lay jóge ba noppi, waaye ñun ñooy jariñu ci sëriñ bi. Xam naa mu joxe sëriñ Famara dina wax fu liggéey bi toll incha allah.
Ñëwoon fi tey ci Serigne Cheikh Jëmb Fall, indi fi liggéeyu Daara Maam Lamp ak Daaray Atlanta, Touba Atlanta, ak mbokku taal bi nga xam ne neexoon nañu ak waa daara ji ak mbokku taal yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci daara ji. Indaale nañ seen addiya, ku nekk li nga mën a yor indi nañ ko fii jébbal ko ku baax ki. Ñu ngi leen ciy sant, sëriñ bi ngi leen ciy sant. Jotoon nañ fi indi as lu mel lu jotoon ci 2 millions ak lu topp, ren ji yokk nañ ko. Donc ñu ngi ciy sant bu baax mbokk taalibe yi, ku nekk si tur ak sant, di leen ñaan ngeen daje ngërëmal sëriñ bi. Ñu ngi tuub bu baax ci kàddu yi, di leen ñaanale ñëpp kooru jàmm. Jërë ngeen jëf. Xanaa ñu jox kàddu yi sëñ Cheikh mu am lu mu ci yokk.
Xanaa kàddu yi moom kàddu yi gàtt lay doon rek. Gannaaw suñu sëriñ sëñ Manel Fall moom sëriñ Saliou Fall moom sëñ Moussa Fall moom Cheikh Ibra Fall wax na ba noppee, jëriñ Famara wax, daanaka kàddu yi ñu ci sof kàddu yu gàtt lay doon rek, bu kàddu ngërëm ak cant ak di sant suñu borom ci tawfeex bi nga xamante ne daje na leen moom ñu addi nga xam ne moom la mbokk daal dajale woon du ko indil ku baax ki sëñ Cheikh Jëmb Fall, di ñaan mu gën fay yàgg, gën a wér, gën a am kattan, barke Cheikh Ibra Fall, ànd ko njabootu sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall si ginnaaw sëñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan yàgg mu gën fa yàgg lool te wér, barke Cheikhul Khadim. Kon nag kàddu moom kàddu cant rek, waaye li ci ëppoon solo yëpp mbokk yi wax nañ ko. Kon dañuy ñaan rek moo fi des, suñu borom meñ yàgg koo teewe at yu bëri, kenn bañ a manqué.
Li ñu mënoon ren ak daaw ñu déwén incha allah ñu fooxu ko bi barke Cheikh Khadim, barke ba Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan suñuy jëriñ ji sëñ Manel, suñu borom gën ko yàggal, gën ko wéral, moo ko waajuram ji baax ci sëñ Saliou Fall, ànd ko ñëba ñu Cheikh Ibrahima Fall sëñ Tuubaa yëpp rek si ginnaaw sëñ Mountakha duñ ko ñaanee suñu jëlbeen bi. Kon ñoo ngi siyaaraat bu baax a baax, ñu ngi fii ci Touba kër sëñ Cheikh Jëmb Fall. Kon nag tawfeex ak tayseer, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ginnaaw liggéey boobu nga xam ne moo doon liggéeyu Touba Daara Maam Lamp, nga xam ne mi ngi toll ci 2 525 000, ñu jëndil ko sëriñ bi. Di sant bu baax a baax a baax murid yi si jàpp yëpp. Am geneen liggéey boo xamante ne mooy Daaratul Abraar, xam naa ni ñoom min nañ leen kër Serigne Cheikh Jëmm, ñu doon indi seen ñeenteelu kumte, toll ci 500 000 ñoom it si seen kumte gi. Xam naa ni mu mel ni tey lañ doon indi seen ñeenteelu kumte ñoom it. Mu mel ni jëwriñ gi sëñ Ahmed Dame Gueye ak sëñ Abdou Razakh Bey ñoom ñi ngi fi, dañ jël ay kaddu bëri leen liggéey bi.
Jërëjëf Baye Manel, xanaa di amaat mbégte lool ak kontaante ci tabbi siwaat ci liggéey bu tedd bi nga xam ne mooy liggéeyam maam Sidi Ibrahim Fall, ànd koog waa daayiratu Al Abrar gépp gi nga xam ne noonu lañ ko doon defee. Ndax xam ngeen ne daayira Abrar bi mu sosoo ak léegi day toll rek ci 2 weer ak 2 fan, waaye booba ba léegi day mel ne jëf ci moom daa romb lool li nga xam ne mooy tolluwaayam ak judduwaayam. Ndax ca njëlbéen gal ba ñuy séentu weer wi, andi woon nañ fi sunu jëf. Jëf jooju nag dañ koo tudde woon jëfi koor, waaye teewut bañ demee ba war a dugg ci koor gee dañoo andi suñ jëfu kumte gu njëkk, andi kumteeg ñaareel, ba tey jii ñuy andi kumteeg ñetteel. Loolu yëpp tamit li jubluwaay bi leen rek la, mooy danoo xam ne ku jox borom Touba mu fulal la ko, te jox borom Touba mu nangul la mën naa jafe, te noonu leer nañu lu jaar ci kër Cheikh Rafal borom Touba nangu ko. Looloo waral nag boole sunu jëf yëpp andi ko fii nga xam ne mooy ci kër maam Sidi Ibrahima Fall, ànd ko waa daayiratu Al Abrar gépp nag, bàyyiwuñ ci kenn. Di santaan mbokk taalibe yi, di leen wax ne lii nii jëf ji day niru ak soññe, ndax waxambaane wu nekk ci wu naaj di dox te yoon wa jeexagut, mag mu amum xel te bari xam-xam bu ko dabee jox koy dàll, jox ko laxasaay, na xam ne bu amee xel toogloo wuñ ko, waaye dañ ko waaxuloo. Maam Sidi Ibrahima Fall Serigne Cheikh jëmb tamit loolu la soññee waa Abraar, muy day mel ne mbooleem luñ jëloon muy ay ndam, ndax ndam yu ba ndam bu nekk waxal nañu ko fi, waaye loolu lépp day mel ne ak laxasaay la gun war a takkoo, war a dëgmali fañ jëm, te xam ne yeggagun fa, ndax dox bi des na lu bari, te am nañu yaqin ci yeggug jëf ji, ndax kan ko àndal la muy maam Sidi Ibrahima Fall, te seetaanuñ ci dara. Di santaat baax Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo nu tuddee gaa yu baax yi ba noppi de danaa ànd ak yéen, te borom Touba tamit am lum suñ junjoon ci gaa yu baax yi, wax ne asiru mahal abrari hiina asiru wasannal ida hanni hunaka asiru. Serigne Mountakha ne ñu yéenay gaa yu baax yi te yéen laa koy àndal. Kon moom it dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér ba yeggalee naalam yi mu naal, waaye ànd ko nun taalibe yi ci barkeb Serigne bi.
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax a baax, di santaat Sëñ Tuubaa bu baax ci teewaay bi ñu fi teew tey jii, ngir gën a feddaliwaat ci suñu liggéeyante ak suñu kóllëre ak Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne mooy suñu Cheikh jëmm tey jii. Ku ne xam na ne Daaratul Abraar ba mu ñëwee dikkee ba tey, nga xam ne sëñ Muntaxa bi mu joxee tur ba noppi, ku xool tur ba xool ko ci alquran, jëfi Abraar itam noonu la nekkee ci alquran, ndax suñu borom dafa waxoon ne tuuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun, waaw, yaxfir lakum zunubukum la ci teg. Kon nag loolu yëpp nag day définir Abraar. Waaw, kon jaayante rek, gën a taxuwaat, gën a xeeb li weesu, tey xool fu sori rek, loolu laa gëm man. Waaw, barke Cheikh Khadim, te incha allah fa lañ jëm incha allah.
Yàlla na sëriñ bi yokk xéwal yi, barke maam Sara Fall am. Jërëjëf Fall Ndiaga.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.